Yi di leen nuyu bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay kilifa, waaye tey mbokk yi, Sénégal Buzz 221 génn dalal kilifa, dalal ñaankatu Yàlla koo xamante ni suñu borom may na ko saa su ne ci ndimbal ak faj li nga xamante ni moo di aajo doomu aadama yi, Serigne Cheikh Omar Diop borom Kokki. Ñu seet si ko, suñu borom may ko bu baax a baax ci wàllum ñaan, wàllum faj aajo. Saa su ne askan bi di ñëw di ko daagaan seeni soxla, suñu borom di ko ci dimbali saa su ne rek mu koy saafaral. Ci noonu nag tey ñu seet si ko, dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom, waaye ñu fekk ko fi nga xamante ni nag moo di cabinet bi nekk ci Parcelles Assainies unité 19. Xam naa du ñu woyal suñu ay kàddu lu bëri, mbokk yi, dañu koy nuyu daal di koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Cheikh Omar, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, sang bi.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi leen di dalal di leen ziar, yéen waa Sénégal Buzz, site bi nga xam ne lu dul lu leer lu wér du ci jaar du ci jàll. Noo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah, cheikh bi, ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu ñu lay fay bu baax a baax a baax, waaye di la gërëmaat ci disponibilité bi, ndax it temps bi xat na, waaye may nga ñu tuuti ñu mën a jàkkaarloo ak yow, nga dimbali askan wi ci njëriñ mi nga xamante ni suñu borom may na la ko saa su ne nga koy bokk ak ñoom. Cheikh Omar, ci doortee waxtaan bi, saa su ne da nga koy wax, nit mënuñu koo liggéeyal, nit mënuñu koo ñaanal te defuñu li nga xamante ne moo di xool ay mbiram. Suñu borom nag may la kun gu am solo ci wàllum seet. Tey ma bëgg a dooree ak yow waxtaan bi rek ci wàllum seet.
Waaw, mbirum seet, seet lu am la te araamul. Seet am na te araamul. Ñun dañu koy def. Man nag seet ci wàllu yëpp laa koy def. Dama koy def ci alxuraan, di ko def ci ramlu, di ko def ci ay tomb ci suuf, di ko def ci fànn yëpp. Ba tax na nit mënoo koo ñaanal te xamoo lan mooy jàngoroom. Seet daal ci asraar mooy consultation. Nga dem ci hôpital, ñu dëpp la ay machine, xam li ne ci yow ak fi muy méttee, nga jubal fa directement pour faj ko. Kon nag képp koo xam ne mënoo seet, mënoo ñaan. Ndax nit léppam chiffre la ak bés ak heure ak couleur. Kon képp koo xam ne maanaam seet gu wér ñor na la, soo déggantee ak ñun insha allahu taala ñu seetal la ci anam bu sell, jàppale la, taxaw la insha allahu taala. Seet daal Yàlla may nañu ci daal. Waaw, dem naa ci, ndax man damaa jàng baxarut. Dem naa ba léeg-léeg sax nit woo ma, du wax turam, day wax ma dégg, ma wax rek, ma man di wax li ne ci moom. Waaw, man àgg naa foofu ci seet. Waaw, àgg naa foo xam ne ci seet danga may woo, doo joxe tur, doo joxe dara, dangay wax ma wax rek, may man di wax li ne ci yow, te lépp lu ma wax doo ko weddi. Billaahi wal kitaabi. Waaw.
Bokk na ci baat bi ñu lay woowee Cheikh Omar borom alquran, sa diggante ak alquran lan ko ci mën a wax askan wi, ndax gis nañ sa liggéey lu ci bëri sëriñ bi ci alquran nga koy teg.
Waaw, man sama lépp alquran la, sama njëlbeen, sama tàmbali, sama cosaan, lépp alquran la. Ndax maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Waaw, alquran lépp lay saafara. Waaw, moo tax sama lépp alquran la. Ndax bi ma amee 7 at la ma sama waajur yóbbul ku ñuy wax Serigne Mbay Si, ni ko ay yaxam laa la laaj bu wëttuwul alquran. Yàlla jagleel ma ko nag, ndax du kum neex rek wëttu alquran. Yàlla jagleel ma ko, ma wëttu ko, bind ko, yóbbul ko sama waajur bu góor, mu gërëm ma, sant ma, def ci man. Léegi nag alquran moomu dama ko xëyal, gontal ko, guddeel ko, bëccëgal ko, ba tax ma am yàqin rafet njortu ci ne lépp lu ma ci jëf Yàlla dina ko nangu, dina ko barkeel. Waaw, ndax jàngin wu metti laa ko jàng. Waaw, jàngin wu metti ci laa ko jàng. Moom rek laa gëm. Lu may def ci moom laa koy jaare. Waaw, lu may def ci moom laa koy jaare, te day am barke te Yàlla da koy nangu. Ngir lan? Loo nekkul ab taalibeem doo doon sëriñam. Kon nii laa dem ak alxuraan.
Macha Allah, muy digganteem ak alxuraan ba tax liggéey bu sell bu am solo bi nga xamante ne saa su ne rek bu ko daagaanee suñu borom mu may ko ko ngir jëmm alxuraan gi nga xamante ne saa su ne rek moom lay liggéeyee. Sëriñ bi, fajub cosaan damay tënk rek, ndax bëri na feebaru cosaan yoo xamante ne sonal na askan wi, waaye bëri na ñoo xamante ne mi ngi leen di gàllankoor. Suñu morom dimbali ñu ba jël li nga xamante ne moo di shifaa gi, moo di wér gi, am lu mu jaarale la sa loxo nga ciy dimbali askan bi. Tey nag du ñu lim feebar yi, waaye bëri na yoo ciy dimbali askan bi.
Waaw, fajum cosaan li tax ñu boole ko ak ñaan Yàlla ci alxuraan mooy ku ne xam ne garabu tubaab du wéral, day calmer. Garabu tubaab du wéral, day calmer.
Lépp lu lay metti, buñ la ko bindilee di nga yëg ne féex na, waaye ca biir wérul. Nit ki dëkk bi mu juddoo, suuf si mu ganee àddina, garab ya fa sama borom saxal ñooy garab yi ko mën a wéral, yi ko mën a faj. Garab yooyu nag nun ci leen judd, fekk sunu waajur xam ci lu ne, di ko baaxee jaam ñi ci wàll wu ne. Léegi nag mooy garab yii ci sama ginnaaw. Képp koo xam ne lu mel ni tension wala suukar, te gis nga suukar léegi ni muy reyee gone yi, li muy rey sax ci gone mu ëpp li muy rey ci ay mag. Gis nga ni suukar bari na, ulcère lu ko gën a metti amut. Boo xiifee day metti, boo suuree ba ëpp day metti. Loolu am nañu garabam. Tension am nañu garabam. Lu mel ni hémorroïde bii génn ak bi dul génn yépp am nañu garabam. Garab yee nekk nii, ci yooyu rek lay dox. Ak lu mel ni jigéen ju taxaw, moom it am na garabam. Garab yaa ngi ci réew mi. Nan xam suñu bopp te jël cosaanu mag ñi te utiliser ko te dimbali ci jaam ñi. Yàlla xam na ne bari nañu ñëw ci man ni ma la nangam dañ may opérer ci nangam. Ma ne la kenn du la opérer, traité la ci garab nga tane. Du ma tudd tur, waaye li may wax, wa ma saxitna ila bi ma alim na, Yàlla rek laa koy seere. Nit jógee na ci bërëb ñëw fi man di ma ñaanloo Yàlla ci dañ maa war a opérer, ma ne ko kenn du la opérer, mu def ko ay caaxaan, ma te jàppale ko ci ay garab, kenn opéré wu ko. Mooy garabu cosaan yi. Lépp luy métti nit, lépp luy métti doomu aadama, jaamu bu Yàlla, ak noo ko mën a yëgee ci sa yaram, boo ñëwee incha allahu taala, cabine Cheikh Omar Diop borom Kokki taxaw na pour saafara loolu. Waaw, ba ci cataracte, ba ci bët yuy fulu, xam nga, ak tànk yoo xam ne bay toog di sentir douleur ak bay jug di sentir aw mettit, loolu lépp am nañ ci saafaraam. Ci fajum cosaan moom ngay wax. Kon fajum cosaan doon na loo xam ne mag ñi ci lañ newoon. Ndax bi pharmacie yi bi mu xewee yàggut. Man sama waajur njaboot na lool te masul dem hôpital ci wàllu maanaam am doom, ci wàllu am gone. Mosu cee dem hôpital. Waaw, te nit buy wax xanaa ba jël waajuram teg, loolay dëgg la ci moom. Xam nga sama waajur bu góor mosumaa gis fuñ ko tege ci bërëb di ko yóbbu hôpital, te dund na 100 at. 100 at mosu koo dund. Kenn mosu koo jàpp loxo, kenn mosu koo jàpp tànk. Kon fajum cosaan lu am la ci ni ma ko laajee, ci noonu ma ko waxee, noonu la amee te jógewu fi.
Macha Allah.
Waaw, képp koo xam ne Yàlla boole na la ak ñun nga ñëw ci cabine Cheikh Omar Diop borom Kokki, lépp loo xam ne tawat la ci sa yaram, manis na koo saafara incha allahu taala.
Incha allahu taala. Mbokk yi, Cheikh Omar Diop la borom Kokki, di fàttali rek yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone baa ngi noonu ci suufu écran bi. Waaye Cheikh bi nag dafa am loo xamante ne nag foog ma taxaw ci tuuti, ndax njëriñ lu am solo li nga xamante ne indil nga ko askan wi, ndax da nga koy wax bëggatoo kenn kuy jàmmat néew kattan wala am jafe-jafe sëy ci biir néegu sëyam. Fasu kattan yi bëgg naa ñu wane ko, waaye garabu gi nga xamante ne gaaw a daanu wala néew doole ci sa sëy tamit ba tey yaa ngi ko yor, Cheikh.
Waaw, néew kàttan moom, néew kàttan lu am la. Néew kàttan ci siddit la, siddit, waaye tële ci bopp la. Gaaw a daanu nag moom leneen la. Moo tax cabine Cheikh Omar Diop borom Kokki indi ci solution. Muy butéel bi xeebu na lool ci gis-gis, waaye lu màgg, lu tedd, lu mën a dimbalee ngi nii. Butéel bi ñii gaaw a daanu ñoo tax ñu liggéey ko. Mënuñoo wax nag ni nga koy jëfandikoo ci internet, mais képp ku nu woo ñu wax la ni nga koy jëfandikoo. Mën ngaa am ci sa soxna 45 minutes wala une heure de temps. Tey dañ cee def garantie. Man ci télé lay waxe. Xam ngeen, xàmmee ngeen sama émence, xàmmee ngeen butéel bi. Yéen ñi ma koy jox xam ngeen ne man maa leen koy jox. Képp ku ma ko jox, lii ma la wax gisoo ko ci, indiwaat ko ba ci man. Wala boo neex nga def vidéo ne Cheikh Omar Diop borom Kokki li ngay wax ci butéel boobu du dëgg. Waaw, lii ñi gaaw daanu ñoo ko tax a jóg.
Ñu fi jot a jaar de nee nañ njëriñ la.
Non, xam nan ko. Lii képp ku ko am dootoo gaaw a daanu ci kaw lal. Jigéen du la yab ci àdduna. Bu la neexee nga am juróom-ñaari soxna wala ñeenti soxna, waaye soxna dootu la yab. Kii gaaw daanu moo ko tax a jóg. Ñi ko ñam xam nan ko. Mënuma ci am lu doy. Lii mënuma ci am lu doy. Mënuma ci am lu doy. Lépp lu ma ci def dama koy joxe. Lépp lu ma ci liggéey dama koy joxe. Kon lii Gaaw daanu moo ko tax a jóg. Waaw, ci wàllu kàttan gaaw daanu moo ko tax a jóg. Kàttan nag noonu la bëri ay façon. Fi ne fi ñu toll nii am naa fasu kàttan goo xam ne xam-xam bi maa ngi ko jàngee karanta ba. Da ngay dem ba Bignona nga daw lu sori ci àll bi. Mooy fas gii.
Fasu kàttan gi.
Fas gii fasu kàttan la. Bari na ñuy gis nu yor ko di wax secret bi ci man mii lañ ko jële. Te dama ko indi rek ngir dimbali ci jaam ñi. Fasu kàttan gii dañ koy jat, du sangu du naan, takk kese la.
Fas gi.
Ku koy am nag ñu wax la ni nga koy takkee, nga takk ko benn yoon, dootoo tëli ci jigéen. Xam-xam bi maa ngi ko jàngee karanta ba ca dëkkub Kajaali Sooli, dañ koy jat. Ku ko am noppi noppi nga am jafe-jafe sëy ci àddina. Fasu kàttan gii ku ko am, ku am secret bi ma yor nag maa la ko jox.
Fasu kàttan.
Asalaam.
Te lu am solo la ci li nga xamante ne yaakaar naa ne moo di askan wi, ndax bokk na ci jafe-jafe yi nga xaw ci cuuraayu rab ak cuuraayu seytaane, na bokk na jamono ji lu doomu aadama di yàqule, rab ak seytaane bokk na li taxaw ci kanamam ngir yàqal ko àddunam.
Waaw hélas, cuuraay bi ñi am ngelawu seytaane ak rab ñoo ko tax a jóg. Suuru wér la tudd, suuru wér.
Suulu wér.
Suuru wér. Bu da nga am ngelawu seytaane ba mu tayal loola, mënoo jëriñ sa bopp dara. Suuru wér la tudd. Bu dee da nga am rab, àndandoo bu bon, booy jëneer wala ngay gént di ko gis, xam nga, wala ngay góor sax guy foye sa bopp, cuuraay bi suuru wér la tudd, suuru wér. Waaw, suuru wér. Loolu rek moo ko tax a jóg. Nga am ngelaw wala nga am rab wala ngay mballu di foye sa bopp, suuru wér.
Suulu wér mooy cuuraay gi.
Suuru wér mooy cuuraay bi, suuru wér.
Macha Allah, mooy cuuraay googu. Mbokk yi, ci fàttali rek ba tey numéro téléphone yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Waaye cheikh bi, li lay xaar ak ñu ñuy xaar bëri na, waaye may nga ñu ngir ñu jàkkaarloo ak yow. Dafa am loo xamante ne nag cheikh bi, sa wax nag askan wi dañ koy jàpp te dañuy bind say kaddu. Am bés bu ñuy dëgmal muy le 24 novembre diggante Modou Lo ak Siteu. Dooy faral di wax ci làmb, waaye lan ngay wax làmb ci làmb jooju nga xamante ne taxaw na, ndax côté bi ñuy bëgg nga koy déggee muy wàllu mystique, lan nga ñuy wax ci làmb jooju?
Waaw, làmb ji de moom ku ci ëpp gàllaaj rek Yàlla ànd ak yow nga daan. Képp ku ëpp gàllaaj ci làmb ji Yàlla ànd ak yow nga jël ndam li, insha allahu taala.
Mystique bi, xeex bi foofu la.
Waaw, ci gàllaaj kese la, ci gàllaaj. Ndax làmb ji amateur yeeg supporter yeeg mboolem ku ci nekk yaa ngi ci biir xeex bi. Mboolem ku ci ëpp gàllaaj, ëpp ci mbooloo mu ëpp gàllaaj, Yàlla ànd ak yow nga jël ndam li ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, lii xew suba nag Yàlla rek moo ko xam, mais daal làmb ji moom ku ci ëpp gàllaaj te Yàlla ànd ak yow, yow moom yaa jël ndam li.
Waaw.
Waaw, coow la nag bari na, mais nii la yëf yi demee. Waaw, fi mu toll nii tembe lépp làmb ji mi ngi ci mystique. Waaw, ci mbirum mystique la nekk. Waaw, ku ci ëpp ñaan daal, ku ci ëpp ñaan yaa jël ndam li.
Waaw. Ku ci ëpp ñaan.
Waaw, ku ci ëpp ñaan rek yaa jël ndam li. Waaw, bu ñu xeeb genn ñaan nag, bu ñu xeeb genn ñaan, lépp loo xam ne daal boo ko defee ñu ne la Yàlla na nga am ndam, fu fi waaye mën a nekkee na nga ko def. Ku ko ci ëpp rek yaay jël ndam li, insha allahu taala.
Ñu jàpp ne nag nan làmb ji teguñu ko ci mystique ak yooyu noonu.
Am na ci de addu'a silal mu'minin, yonent bi nee na ñaan mooy ngànnaayal jullit ci lépp nag, ci lépp lu nit di wuti, ñaan mooy ngànnaayam te moo ko ci jàppale te moo koy gaawal.
Waaw.
Ku ko ci ëppale yaay daan jël bu gaaw, insha allahu taala.
Macha Allah. Macha Allah, Cheikh Omar Diop borom Kokki, nii rek lañ ko seqoon ak moom, doon waxtaan bu am solo. Waaye waaw, loolu tamit bëggoon naa ci ñëw, dama bëggoon a dugg ak yow ci actualité bi, ndax loolu aussi lu am solo la te nit ñi ngi ci gis ay résultats, ndax saa su ne nit bu fi ñëwee di nga may tegal ay vocal, léeg-léeg ma koy dégg ci sant yeeg ngërëm yi, muy lemu nopp gi.
Waaw, lii hélas Sénégal bës dama bëgg lii wër àddina. Lii mooy lemu nopp gi. Ku ko am bañ expliqué ni nga koy defee, koo àndal kenn dootu ko saf ci àddina.
Waaw.
Moo xam ngay góor wala ngay jigéen, góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser. Lii mooy lemu nopp gi. Jarul xaatim, jarul bind, jarul sangu, jarul takk. Kuñ ko expliqué ni nga koy defee, ki la Yàlla booleel dina saf te dootu la sàppi ba àddunay tukki, du kenn dootu ko saf ku dul yow. Lemu nopp.
Lemu nopp.
Waaw, lemu nopp, waaw.
Ah, loolu moom na si nit ñi ñëw seet si bu baax cheikh bi, ñu bég ci kàddu yi ak jotaay bi nga xamante ne seqoon nañ ko ak yow à travers Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax, di la bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi ñu tàggatoo, cheikh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla ñëpp am jàmm.